Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu ay mën a ne ci réew mi mbaa ci bitim réew, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow. Ñu ngi nuyu réew mi, di nuyu bitim réew, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel seen Buzz TV comme ni ñu koy defee ak Sénégal Buzz, ni ñu koy defee saa su ne. Kii ngeen jàkkaar lool sunu waay la, miin ngeen ko bu baax ci wàllu làmb. Gannaaw tey mu jóge kër Balla Gaye numéro 2, Omar Sakho ca Maris dem seeti woon ko. Loolu nag ñëpp di ko rafetlu ci wàllu làmb, ñëpp di ko rafetlu ci Sénégal, ndax ku ne xam na ne mook Balla ay chaque jour mu sànni ko xeer. Kon nag tey bu demee ba seeti ko, doon ko jàppale ci làmbam, Yàlla def mu am nu mu demee, mu dem seeti ko ngir bokk ak moom naqar bi, loolu dañ ciy kontaan bu baax a baax. Ñu ne ñëw tamit ci combat bi nga xam ne moo jàll tey, mu dox ci diggante Franc ak ki nga xam ne tey moom moo di Eumeu Sène. Moom 5 tonnes moom la rédaction bi amal jotaay, waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom ci yu mel noonu. Gannaaw dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet di koy suivre tey.
Waaw Ahmed, ñu ngi lay fay di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Di wax 5 tonnes benn ndaw la bu jur 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30, si vert présenté wulul bëggee àdduna, bëggee géejuwaay, di bëggee képp koo xam ne yaa ngi bëggee 5 tonnes, di siyaar tamit Cheikh Adama Sène, jàmbaar Cheikh Abdou Karim Mbacké, borom Makarim Axlaa, doon yóbbu tey addi Cheikh Abdou Karim, ndeysaan, yóbbul ko ay millions yu bari, yóbbul ko ay nag yu bari, yóbbul ko ay canette, xama lu met ay mille nangam xama.
Ndeysaan ndeysaan.
Kon tey vraiment jàmbaar la Cheikh Adama, waaw, moo def loolu.
Cheikh Adama moo def loolu tey.
Démb rek mu woo ma ci guddi, mu ne ma 5 tonnes, man lu ma wax nit dinaa ko def.
Ndeysaan.
Oto bi buñ màggalee ba pare, bu neex Yàlla suñ borom dinaa la jox oto 4x4 comme ñëpp xama.
Ndeysaan.
Nekkul ne sax comme ses dama bëgg oto wala dara nanga, man suñ borom teral na ma lu ma gëm, comprendre ma, ndax man lépp lu doomu aadama am na, waaye ses bi ak moom nitu kàddu la, moo tax ma sañ a médiatiser ay waxam, comprendre ma wax, te mosuma wax lu mu deful xam nga.
Waaw waaw.
Kon su ne ma après màggal dinaa la jàpp ko après màggal. Kon tey ñu ñëpp ay murid lañu, xam ne ku nekk di waajtaay màggal moom doo ko teg dara quoi, loo xam ne dafa diis xam nga.
Waaw. Dëgg la, dëgg la, surtout moment.
Vraiment fonk kàddoom sax mënut a passé démb ci boppam moo ma vocalaat, te moom Cheikh Abdou Adama Sène moom gëm naa ne moom du vocal nit, waaw, mu vocal moo xam loolu.
Ndeysaan.
Kon dañ koy xaar comme ñëpp, comme sénégalais may woo naan ma Cheikh bi li mu waxoon ak nangam, mooy leen li mu waxoon dañu ci daal, ñu ngi koy siyaar baax a baax a baax a baax di waajal incha allah.
Ok, li ma waxoon dem ci moom Cheikh Adama Sène, ñu ngi koy béggee bu baax, jàmbaare Sëriñ Abdou Karim. Tey nag gis nañu image bu rafet 5.
Xam nga dëgg daal sama xarit nga jël maa la ko may paas garaaw jël taas waaw di siyaar.
Tey damaa dem ñu mën a waxtaan. Tey nag gis nañ geste bu doy waar boo xam ne def nga ko tey, geste boo xam ni ba nga dee 5 ba léegi mosuma gis geste bu ni mel. Muy dem seeti koo xam ni maanaam patron la ci wàllu làmb sénégalaise. Làmb kenn dootul ñu wax làmb te waxul Balla Gaye numéro 2. Lu yàggul dara daan ko fa sànni xeer, lu yàggul dara jàppale nga ko ci làmbam. Nga dem seeti ko tey këram, seeti ko ngir bokk ak moom naqar bi nga xam ne dal na ko ci lu yàggul dara digganteem ak ki nga xam ne tey moom moo di Siteu. Image boobu tey lan la, lan ak lan moo la fa yóbbu tey 5 tonnes?
Waaw, mooy li ma wax rek, Balla sunu waay la, te yaakaar naa mooy li ma gëm rek, mooy ndaw bu nekk si yoon am fulla, am diñ, am personnalité, yoon yi mun na métti commencement bi, mais après looy gën a dox rek lu bari dina leer quoi.
Waaw.
Ndax soo seetloo heure bi daaw la booy ndaw yi ku ci mel ni ndigal laa ci mën a tudd turam, keneen ki moom suñu maa tudd turam ndax sequñu ko, mooy tàngal jogo may comprendre di dal sama kaw ak man ak beneen mbër bu nekk géejawaay booba, yaakaar naa Balla Gaye mu ngi doon def safar ba moom sax mu def interview naan waa booy dañoo réew, waaye suñu rax yi dinañ ñu fayul nangam ak nangam, comprendre ndax heure bi daa exact la, moo tax Yàlla kenn mën na ay mbiram quoi, comprendre nga.
Ok. Waaw. Ok. Gis naa loolu.
Après man boobu léegi ma nekk ci gëm ne li ma nekk mooy dëgg, gëm ne li ma nekk mooy yoon, xam nga, gëm ne man drapeau bi laay porté, gëm ne tey ànd ak gëm ki ma wóolu quoi mooy góor gi, xam nga, nekk ci du ci ay jafe-jafe booba tey mooy loolu, xam nga, dégg ci lu ne, dégg ci ay menaces, ma récité, dégg tase ci ni géej xeex, xam nga, tase ci gay mbët géej xeex koo, xam nga, ma dëggal sama bopp, mais du xeexu góor a góor, sañoo taxaw ci internet naan xeex naa fi, xam nga, def loolu loolu ba léegi moo yegg si fii nii quoi, comment la Yàlla di dogal Ma booba maa ngi ci digg booba yoruma samay nelaw doyut, may ambulant di jaay njëgënaay sonn comme ñëpp.
Waaw. Ndeysaan.
Xam nga, mais gëm porté affaire bi rek, xam nga. Ma dox ba tasee ku mel ni góor gi, mu gën ma yokk fit, suñ borom taatal ma, moom mu ñaanal ma, may ma fit, xam nga. Moom xamul làmb, xamul dara ci affaire làmb. Waaye bi ma gëmee ne sëriñ la, mu ne ma di nga bàyyi lii ci weer bi, ma bàyyi ko, suñ borom teral ma, xam nga. Mu ne ma lépp, mu ne ma boo bàyyee làmb dinaa la defal lu gën làmb, di nga am nangam ak nangam, di nga am kër, di nga am oto, di nga am nangam, di nga am nangam. Suñ borom dogal la ma waxoon lépp ma tekki sama bët. Léegi man nag ci laa commencé liggéey dëggal sama bopp ci góor gi. Médiatiser ko ndax moom soxla internet. Ndax Sénégalais lu wér lañ bëgg ak di leen wax loo xam moo nekk, bañ a fen, bañ a tricher. Te man ku jëflante ak man di nga xam ne ku dëggu laa, du ma tricher, du ma fen. Ku la xaq wala kaan mu ran te jàng naa alxuraan, am naa tuuti iman. Comprendre? Yàlla dogal Balla Gaye doy ñuy dox di jamono dox am ba góor gi wax ma si moom ay yuñ ko def ci yaramam, xam nga, muy dox di ñëw.
Waaw.
Après bi ma ko waxee mu xam ne lu am la, après ci lañ commencé liggéey ba loola suñ borom xaw ci def ci saafara tuuti.
Loolu moo la boole sa diggante ak Balla Gaye, maanaam góor gi sax bokk na ci li tax yi ñaar ngeen ànd.
Waaw, moo ñu boole. Waaw, moo ñu gën a liggéey quoi.
Ok.
Waaw, moo tax li ñu gën a boole quoi. Xam nga, ndax nit ki, xam nga, amet tey su ma ñëwee ne la da nga am feebar boo xam ne te feebar bi xam nga ne waxoo ko kenn, yow ma wax la ko ne la diw wala ko def ak diw ak diw, te nga xam ne lii lu dëggu la, kon da nga ne non du 5 tonnes quoi.
Waaw.
Te nga naan kan moo nekk ci ginnaaw 5 tonnes pour ma war a wax lii nii.
Waaw. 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 Waaw.
Mais boo dee nit nag da ngaa war a dem gëstu ju loolu quoi. Comprendre ma la. Mais nit du am loo xamante ni bu la ko waxee faaw nga topp ko. Yàlla dogal nag mu topp loolu noonu, mu xam ne lii lu wér la, ma ko jox ay réalité ba si combat mi ñu liggéey affaire yooyu noonu. Combat bi nag maa amoon gëm-gëm ndax commencement bi góor gi moo wax dañ koy jeeku nangam ak nangam kërëb kërëb, mais gis naa xaalis ma dugg ci. Après biñ demee pour la suite, góor gi ne ma Balla Gaye bu daanee dina dem suli ku ko jege.
Ok.
Waaw, mu ne ma lii fanq ndamam jëru ma koy def quoi, comprendre.
Ok.
Après si laa ñu ma wax woo ko téléphone wax ko ne ko góor gi ne da ngay daanu, mu ne ma ah waaw. Après mooy mu am gëm-gëm, gëm ay supporter am naa nga bëgg leen satisfaire daal.
Mais ci diir boobu yéen a ngi doon waxtaan, yéen a ngi doon ànd, yéen a ngi doon déggante.
Balla bi mu nekkee Paris ba bi mu ñëw Sénégal ñu ngi déggante, wax dëgg yàlla dañu
Parce que am nañu jàpp ni cinq day wax nii mais xamul Balla, Balla xamu ko, du dégg Balla, Balla du dégg, du ko dégg. Comme genre wax yooyu tey boo koy dégg am na nu may def.
Balla wax dëgg yàlla de du ma la bàyyi ma fen. Chaque jour bu ma daa julli fajar ba pare ba jàng yi xam man.
Waaw. Wan nga ma ay vocal kay bi ngeen di làkkante français, yaakaar naa ay waaw téléphone bi ngeen di làkkante français.
Waaw, xam nga man damay def su yàlla dogalee, yàlla dafa dogal ne su ma jullee fajar pare dafa am benn téere boo xam ne Serigne Touba moo ko mool, mu ngi tudd, mu ngi nekk Yaasin ak laxad jaakum ak ayatu kursi yu ak salaatantu najjina biha min jami laxwaali wala afaati wa taxsi lana biha jami xayaati wa taaxiroona, moom la ko moole. Téere boobu chaque jour man dama koy jàng quoi. Su ma paree dañuy déggante par appel, ñuy waxtaan, mu may conseil, man tamit ma koy wax li ma xam ak li ma gis, comprendre naan ko nii nangam nang ak li ma góor gi wax, ñuy waxtaan ci lu bari ba après mu dem entraînement quoi. Kon l'essentiel man moom bàkkuwuma ay Balla Gaye mooy kan ba may toonaa Balla Gaye dina woon garaaw, yàlla baax na.
Waaw.
Man ndax man jàpp naa ne kilifa goo xalaat ci réew mi rek maa ngi déggante ak moom te maa ngi jëflante ak moom ci góor gi te maa ngi ci gis ay résultat. Góor gi mosuma fay bu nit am ci déception, mosuma ko boole nit am ci déception, ndax dama ne nit am na problème mu doom, xam nga loolu moo gën a jafe, suñ borom mooy dogal na mooy borom faali li maa yurit.
Waaw. Duma yurit.
Nit am na problème mu doom, suñ borom dogal mu ñëw ci man, ma yëkkati numéro am yóbbu boole ko góor gi mu dem, suñ borom def ci jàmm. Nit jóge na fa sori dagg béy ñëw, ma boole ko góor gi, suñ borom def ci jàmm mu am doom. Nit liggéey na ci télé problème am doom, ma boole ko góor gi mu am doom. Kon man amatuma lu may prouvé ci ko. Nit am na problème mu tukki, ma boole ko góor gi, suñ borom def ci jàmm. Man ma am problème, man ma bëgg a déposé visa, musuma xalaat sama àdduna tukki, mu ne ma demal déposé, bu déposé dañ lay may. Ma dem ñu may ma États-Unis, may ma France, ñaar yëpp comme comprendre. Kon amatuma lu may prouvé ci góor gi. Yaa ngi dégg, nit am na problème bu ne góor gi ma si liggéey foofu ma ci réew ma ci, mais ku si ñëw di nga xam ne kii am na di nga am personnalité. Man saa ko ma bës, soo ko ma man bokkuma comme tey xam am ñoo xam dañuy nekk internet bi di fay ay nit ñu leen waxal pour ñu leen di génne seen crédibilité.
Waaw.
Man du ma fay, man suñ borom dafa dogal man dama doon wax ba li dab ma ci biir internet li maaraa diwut dafa nekk ci man mooy yàlla waaw, jaay naa sama bopp avant góor gi.
Yow jaay nga sa bopp avant tout ah waaw.
Xam nga tey maaraa yi gis nii yu bari dëgg la, waxuma ngir sànni xeer kenn, mais man tey am na ay sëriñ yoo xam ne barke Seydina Muhammad wallahi la sim ku dee ak sa bàmmeel dañuy ñaanal ay mbër barke leeru alxuraan, te nii lañuy takk rajo yi di wax, jàpp naa leen ci loxo boole leen a góor gi.
Waaw. Gis naa ko ba tàyyi.
Bañ demee barke Sëriñ Saliou biñ demee ba ay jafe-jafe am ba ma xam ne ñii nii mooy loolu, ndax man góor képp ku ma fa yóbbu même bu ma la wanee ginnaaw sama ginnaaw ngay bootu, maa yaakaar loola ba mu set wecc. Te ñu ngi ci ni internet bi fi di wecc wecc, mais loolu mas a gis ñu wax inter attaqué ma wala ñu wax lu jëm ci man du am sama diggante ak man. Kenn laa jëflanteel di ko wax mooy ñoom Balla Gaye, mais à part ça du ma ko defaat. Mais góor gi nag képp ko bëggum boolaa ko da ngay fay, neexalu ma ci ko yàlla bind, dama ciy liggéey taay isma sama yaay personne laa koy boole te doo ma fay.
Ok.
Ku bëgg mbool laa moom nag numéro 5 tonnes mooy 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes, 76 635 10 78.
Ok.
Képp ku woo 5 tonnes di nga ko jot, ndax xam nga tey man sama numéro kenn defu ci ay bànn écran, kon opération bi rek laa mën a am.
Waaw. Waaw.
Joxe sama numéro, xam nga sama mbokk yi tamit di ma ko jàllale, mooy journaliste.
Am na solo.
76 635 10 78.
Waaw.
Am na WhatsApp, am na.
10. Am na lépp koo koy 5 tonnes. Tey bi nga demee kër Balla, ban Balla nga gis gannaaw ba mu jógee ci défaite? Gis nga Balla ba sportif wala ban Balla nga gis keroog? Tey ji?
Waaw, xam nga tey Balla bi mu bëree ba léegi Yàlla dogal na awma jot pour seeti ko. Démb nag pour la suite la ñuy waxtaan, fekk am na lu ñu ma wax loo xam ne dama ko wax. Ñuy waxtaan ci lu yàgg.
Waaw, loo baalu la baalu nekkul la paa bi waxaat rek.
Léegi après àdduna Yàlla ko moom.
Waaw.
Léegi ma ne ko waaw, mu ne ma yow defe yaa nga wala seet ngay woote nii rek. Ma ne ko nga xam ne nit ki doo ko forcé ne ko dama ñëw sa kër.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Mais sas bi moom utul opportunité bi yombalal ma ko quoi. Ma ne ko bu neexee Yàlla suñu borom, comme damaa waxaale woon waa kër Eumeu Sène te jubuma ak ñoom, te ñoom nee nañ seen combat bu ma ci wax dinaa ñëw suba sa gàlle.
Ok.
Yàlla dogal ma xëy, mais li ma man tey laa xam nga doomu aadama. Non, doomu aadama fekk ferkante doo ko xam. Xam nga da dégg téléphone, xam nga tey nit ki mun na jàpp ne comme da ngeen wax téléphone ku ne dem du ko sàmbalaat pour nit ñi ñëpp xam ko, nga xam ne kii day wax pour mu ko def.
Waaw, waaw.
Waaye bi ma demee tey fekk naa Balla Gaye bu baax, Balla Gaye bu ëmbul, Balla Gaye bu gëm Yàlla nag,
Ndeysaan, ndeysaan. Waaw, waaw.
Balla Gaye bu gëm ne Yàlla moo ko daa may moo ko xañ.
Omar.
Billaay lancim Balla Gaye defalu waxul ma lu ma koy tàndalee de, waxuma lu ma koy tàndale, waxulu moom ngir ma koy tàndal. Te barke Seydina Mohamed gis naa vidéo Balla Gaye 2 yoo xamante ni avant 2 semaines combat bi, billahi wallahi wa taala, boo ko gisoon yow danga naan li du Balla Gaye, du Balla Gaye, du Balla Gaye mi doon bëreeg si barke Seydina Mohamed, wallahi
Bu doon bëre Siteu. Ay vidéo yoo xam ne da nga naan noo maanaam du Balla Gaye bi ñu xamoon.
barke Seydina Mohamed, billahi wallahi wa rabbuka. Xaar rek, lii nii 2 semaines combat bi la.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Waaw.
Lii dama lay wax pour leer, yaa ngi dégg.
Waaw, ok, waaw.
Léegi Balla Gaye bi bokk na Balla Gaye bi bëre si,
Déedéet, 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 ndeysaan. Waaye waaw, lu ci mën di am daal mooy Siteu daal mbër la daan, Balla la daan daal, comme waaw.
comprendre yaa ngi dégg. Mais bi ma dikkee toog Balla Gaye vraiment ñuy waxtaan, xam nga après nga muy servir, xam nga di waxtaan di soulager, gëm ne moom dafa war a nekk roi des arènes. Moom loolu la gëm, moom loolu la gëm, waaw.
Ok, ba léegi loolu lay gëm, waaw.
Ndax wa fi samaa'i rizqukum wa maa tuu'aduun, wërsëgu jaam Yàlla.
Comment toi doon, ok.
Doomu aadama mën nga ñàkk lu ne, suñu borom dogal nga am gëm-gëm, ndax Yàlla moo sàkk ñëpp. Saxaaba yi kenn ko ne niñ la reyee bokkut ak ni ñu reyee sa morom. Yaa ngi dégg, njabootu yonent bi lu ne am na, Yàlla moo sàkk ko ne te képp ku mu bind di nga am guddi, di nga am bëccëg.
Nga am bëccëg.
Am na koo xamante ni ci Yanqooba yaakaar na dañ koo sànni ci teen, 15 at la fa def te deewut, te dafa génnaat, te Yàlla moo ko sàkk ay noon dugal ko ci biir teen ba.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waxuma la Yusufa de, ci teen lañ ko dugal. Yanqooba ci teen 15 at la fa def, aw mburu lay reere te mësta génn. Kon Yàlla moo ana Yàlla moo ko dugal ca teen ba ba mu am fa 15 at di lekk mburu suba ngoon. Lu waral Yàlla indi mburu ca teen ba?
Waaw. Waaw.
Am na koo xam ne da doon jógee parcelle di jaayi mburu Géejawaay, chaque jour day lambal mburu, te teen bi mu ngi diggante parcelle ak Géejawaay. Mais Yàlla mi dogal bor jaaykatu mburu bi mu jógee parcelle di jaayi Géejawaay, bi mu dikkee ba tolloog teen bi, mburu bi daa wadd ci biir teen bi. Bi mu fa waddee dikk wa fekk waa Géejawaay di ko gàttanu ngir xaar ko ngir jënd mburu, mu loolu jaaxal ko, muy doxaat beneen jour waddalaat fa mburu, mu demaat fekk waa Géejawaay di ko gàttanu, mu ne pourquoi du ma ko def sarax? Mu def ko sarax 15 at. Kooku ndekete kooku la war a jox lu muy dundee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon tey ma gëm naa ne Balla Gaye de gëm-gëm bi mu am tey ak li ma gëm loo man mooy dafa war a gëm ne dafa nekk roi des arènes, loolu la gëm.
Ok, ok.
Mais nag loolu du ay wax, da nga koy liggéey, da nga koy gëm, da ngay def li nga war a def, ndax Yàlla tamit mu ngi ne 5 tonnes tey mu naan góor gi góor gi nangam. Xam nga tey su fekkoon damaa xam góor gi ne toog wax kenn dina xam góor gi, mais dama ko boole ak sabablu di xëy di wax di wane ay preuve ngir nit ñi gëm 5 tonnes.
Ok.
Avant tout d'abord lu ne nga daa dégg, mais boobu la gis nga ko wane ay preuve moo tax ma egsi fi ma egsi.
Waaw.
Oui.
Ok, wane nga ay preuve ci paa bi, loolu yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, ndax gannaaw ba Balla doo bëri Siteu, woo nga Balla ca ba ne suba lay bëre, expliqué ko ak yu mel noonu ak yeneen ak yeneen, waaw.
Non Ahmed, man làmb ji am man damay xam ni daanoo, man làmb ji am ci àdduna damay xam li xew, mais man nekkatuma fu may toll naan la diw day daan wala di junj, man du ma junj, mais man li may wax day leer.
Waaw. Day daan dépassé nga loolu.
Mais li ko waral dama engagé te xam naa sénégalais ñu ngi may xaar, faaw ma leeral c'est sama bopp, loolu kese la.
Ok, waaw.
Mais dama ne Balla Gaye ni ma gis tey barke Seydina, mais benn sas nag moo ko gën a frappé quoi, mooy njabootu Balla Gaye yëpp nekk na daa commentaire, daa commentaire ci internet
Muy lan? Dan nan ci say wax.
di ma wax lu ne. Même buri ndeysaan, buri ndekete ku ma enoon la, ku ma jëpp woon la.
Buri ndeysaan jabar ja. Ii da nga wax. Ndeysaan. Waaw, day xanaa bëgg na la.
Loolu wax tey mu ne ma dama laa enoon sa
Ndeysaan, ndeysaan. Xanaa tey de kon bëgg na la kon.
mais vraiment loolu mooy nit.
Waaw. Dëgg la.
Nit ki Li nga ko jàppal boo jàkkaarloo da nga ko war a wax. Te c'est normal ndax man Balla Gaye waaw, ndax ku toll ni jëkkëram ma toog nañ ko jógay yaaxu nga lu ne di ko wax, xam nga def ko wax lu mel tey nga jàpp 5 tonnes di ko wax lu ne nii xool yaa neex jabaram.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaye yow de lu la nga daan wax, wax nga lu ne. Yow de lu la wax nga ko baal. Waaw, déedéet, déedéet.
Waaye nag vraiment tey war na ma ne ku bëgg Balla Gaye la, war na ma ne ku bëgg famille, war na ma ne kuy defar carrière Balla Gaye, war na ma ne kuy defar vie njabootam la.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Comprendre? Waaye nag man suñu borom dogal na man musuma saaga, musuma déraper.
Dëgg la, dëgg la.
Man xam nga Balla Gaye, man li ma ko daa dafa nekk enracinement, mooy dama koy yokk jom, di ko yokk fit.
Waaw, waaw.
Comprendre nga? Mais buri moom am na fooy Balla Gaye moo xam ne ma jërë moo gis ma ne ko man yàlla dogal mënuma li, waaye vraiment njaboot gu am njaboot, am na njaboot gu ko bëgg daal, am na njaboot gu ko bëgg.
Nit ku baax la. Te nga wër commentaire ba kon. Ndeysaan, ndeysaan. Ñu leen di bëggee, ñu leen di nuyu bu baax a baax moom ñoom waa kër Omar.
Ñu ngi leen bëgg bu baax di saluer, di kontaan nag ci sest bi.
Waaw, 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 waaw.
Te vraiment billahi wallahi wa taala yi teraanga ji sax dama ci rëy, ma yëkkati xaalis ci ko jox, mu ne ma teel sa xaalis, yëkkati waa xaalis ma jox.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dama yëkkati 200 000, barki Serigne Saliou Mbacke, di ko ko jox.
Di ko jox.
Mu ne ma yow maa la war a jox teel, billahi laa leen Elmo wala Gora Ndiaye bi ma àndoon.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Ba pare yëkkati waat xaalis jox ma, ba pare waxtaan ak man. Loolu sest boobu dafa ma marqué quoi.
ndeysaan.
Oui.
Ok, am na solo. Yaakaar naa ne dañuy dugg ci li nga xam ne moom moo nekk làmb ji tey 3 août 2025, Jàmbaar Production woon ñu ci arène nationale ba ak Franc. Ci waxu ci wéewu bay sànq for naa ci nga ni ma doon ngeen waxtaan ak ki nga xam ne ñoom mooy waa camp Eumeu Sène, mais jotul leen a juboo ci ay kàddu. Combat bi ndax am na amoon na koo ci jàppale avant tout?
Non, mosuma si jàppale ni, mais nag Eumeu Sène laa faroon en tant que 5 tonnes personnel.
Ok.
Lañ avant combat bi taxaw dañu déggante, mu ne ma 5 tonnes nangam, ma ne ko waaw. Mais bi combat bi taxawee maam gëm-gëmu ne dama siy liggéey, comprendre ma. Léegi ñu dem ba si biir Landiang ci boppam am kilifa gu mboo, mu ne ko 5 tonnes na génn suñu làmb bu ci waxatee.
Lañ nag dafa am benn kilifa bu ko woo.
Waaw, xëy na nga ko waxee jàpp ne man samay wax da leen yàqal wala nanga wala dara quoi, comprendre ma la.
Ok.
Waaye man li ma yor xam naa ko te assuré na, comprendre ma la. Barki Seydina Mohamed, li ma gëm mooy su ma ci dugal Franc day kii day am ndam, Eumeu Sène day am ndam. Man damay liggéey, time is money.
Ok.
Man foowuma réew ma, man ay weccet yi taxul ma dugg ci làmb, man damay liggéey. Landiang ku baax la, ku yéene Eumeu Sène la, comprendre ma la.
Waaw, xam naa ci dara.
Mais làmb day toll foo xamante ni nit ku ne su la waxee da nga koy nangul waxam, nga dugal ko ci wala nga fenloo ko exemple, loolu laa gëm quoi.
Mais Landiang moo la woo woon pour nga yóbbu ko ci pa pour mu jàppale Eumeu?
Non, Landiang woowu ma pour muy ci paa bi.
Ok.
Avant combat bi daf ma woo, mu ne ma combat bi dina taxaw incha allah dinañ liggéey, wax rek affaire wax yu rafet.
Ok, avant. Ok.
Mais xëy na combat bi taxaw, xam naa dafa jàpp ne sama communication bu bari mooy loolu. Mu woo kooku wax ko loolu, kooku wax ma ko, te kooku dafa am lu ñu seq, ma nangul kooku avec plaisir.
Ok.
Mais dama ne la bala ngay toj gi mi sàmba da ngay xam la muy walis.
Xam na muy walis.
Mais nit di nga dem ba yaakaar ne yegg te fekk yëgoo. Mais barke Serigne Saliou laa la waatal, billahi yàlla mooy borom faxaali li ma yor. Yenn saa da ngay waat ba nit ñi jàpp da ngay bàkku. Man bokkuma la sëriñu TikTok yi de, ñi nekk TikTok di fay ñu leen di waxal wala ñu leen tàntal.
Yow doo sëriñ sax. Yow doo sëriñ, waaw.
Non, du ma sëriñ. Xam nañu say sëriñ yoo xam dañuy xool ko mën a live wala dara, ñu jox la wecce di la wéef ngay leen di waxal. Man du ma kenn, du ma waxal. Man du ma sëriñu TikTok, te ki ma yor du sëriñu TikTok, musul génn internet, xamul internet. WhatsApp kese la am ci internet, comprendre? Moom la am, amul YouTube, amul TikTok, mais am na WhatsApp, comprendre ma la. Léegi nag du ma sëriñ yooyu. Nit ki kiy wax da nga koy xool ba xam li muy wax fu mu ko teg. Mais man daanu Eumeu Sène ba ma ko gisee yàgg na,
Daanu Eumeu Sène bi mu daanu ci Franc.
barke Seydina Mohamed. Mais nit ki buy wax wala muy wax ak yow da ngay diglu fi muy waxee. Mais barke Serigne Saliou Mbacke su ma ci duggoon laa la wax, incha allahu rabbi, li ma gëm mooy day daan. Ndax sarax bi mu dutoon 30 000 francs, mu toon 6,000.
Sarax bi war a daan Franc.
Mu toon 6,000.
Ba ci làmb ji sax yow ba ci.
Waaye nag man danga may fay, danga may fay, damay liggéey taay des money.
Mais yow moom nga faraloon avant tout.
Eumeu Sène laa faroon avant dara.
Moom waa, mais kon nag ma mënoon ko jox Landiang rek kon.
Du loolu. Waaw, bu doon loolu Ama Baldé day bëreeg Franc, gis naa 300 000 lekkuma ko.
Waaw.
Combat boobu xam naa ne Franc day daan Ama Baldé. Bu doon xol bu rafet rek wala yërmande, est-ce que dama dem jàppale Ama Baldé? Mais damay bañ a yàq sama business. La ma la teg dama koy teg nga fay ma, ma liggéey ci.
Maanaam yow lu leerul daal doo ci dugg maanaam.
Non, te man danga may fay, danga may fay. Time is money. Mais Eumeu Sène wurutoon a daanu tey ak lu mën a xew wurutoon a daanu. Yàlla mooy borom Franc li ma yurit, yàlla kenn du ko jiitu ci ay mbiram. Mais dama ne la sarax day fanq sax dee. Nga war a dee lan jeudi ñu fomb ko ba di samedi, sarax da koy fanq. Sarax mën na lu ne. Yàlla mooy borom Franc li ma yurit. Waxuma nag borom xel yi laay waxal.
Waaw.
Sama góor gi du yàlla du yonent bi, day julli, day woor, day lekk, day def comme ñëpp, mais xam naa ne moom mën naa fanq dee. Lu dul dee gëm naa ne mën na ko faj moom.
Moom góor gi.
Lu dul dee nag laa la wax. Yàlla mooy borom Franc li ma nit ñi nag ngay wax yi saa ba bàkku sax njàpp da ngaa nagu te naa ko. Am na ñu dàq ñaan sama góor gi, mais dañuy si internet bi, ñuy si internet billaahi dàqu ñoo ñaan sama góor gi, mais ñi dàq ñaan sama góor gi duñ génn internet, duñ génn télé.
Am nañu dàq ñaan góor gi nangu naa, am nañu ko bëti nangu naa, mais du ñuy may gis nii ci internet bi, non non.
Franc mii ma gis nii daan ko ci làmb ndax yomb na 5.
Barke Seydina Mohamed, wallahi lancim bu mu ci duggoon dañ koy daan.
Franc dafa ni ci ay guddeem de. Franc mu ne ci ay guddeem actuellement.
Barke Alaaji Baara Fallilu su ma ci duggoon dañ koy daan.
Tegle 15 combats 15 victoires Fallou kooku
Wallahi lancim combat bi gur ci woon a rëcc. Billahi wallahi wa rabbul kaabati.
lan moo ko ci rëccal? Lan nga jàpp ne tey?
Li ko ci rëccal mooy li ma gëm, mooy maa ci dugal sama loxo. Dañ maa écarté, dañ maa fay.
Ah mais nag non mais nag du yow kese yaa fi nekk koo xam ne tey maanaam moo gën a ay ci àdduna.
Ma barke Serigne Fallou gëm naa ne ki ma am moo dàq ñaan ñi ñaan ci làmb ji. Yàlla mooy borom faxaal lu maa yurit. Am na ñu dàq ñaan sama góor gi, mais du ñi may gis nii ñuy takk rajo yi nekk ci internet bi. Xanaa ma France sax ñu ko indi nii sax ñoo man ñi nekk ci internet bi. Ñi ma gis nii ñu indi France ay xawma kat bi a tim la jor ak ñooñu.
Ñoom waaw ñoom dim lay jox Ndiol Sana Edouard waaw.
Billaahi wallahi ñoo dàq ñaan ñi ci nekk ci internet
Ah ñoom dañuy làmb.
bi. Barke Serigne Fallou Mbacke internet bi laa la wax, boo ci génnee maarab lamb dëgg dëgg nga génn ci saa Touba ak sëñ Cissé borom tawfi amaatul maarab lamb. Ñii nga gis nii ñu leen di tàttal ñëpp xamuñ dara.
Ba gars yi doon la mere.
Dañ ma yoo xam dama leen la jënti, dañoo man ci man tous. Ma gënuñ maa jàng alxuraan, du ma sëriñ nag, mais xam naa ne man li ne ci man néewul si ñoom.
Ragal gars yi mere la di.
Dama ne la àdduna yàllaa ko moom,
Ok.
comprendre la? Mais dama ne la barke Serigne Saliou Mbacke boo ñii ni indee France sax mën nañ la ñaar ñooñu nga gis noonu, Dim Joor ak keneen ki ak Ndiol Sana ak kii waaw
Ñoom Edouard dim la jox ak Ndiol Sana ak keneen ki. Dama fàtte tur bi. Mais daal ñoom dañuy làmb, ñoom dañoo ay de ci làmb de.
ñoo mën làmb. Mais dama ne su ma duggoon bëggante ñoom dama man sax amet ma sama gàllaaj du ay wax, du ay takk, du ay kii.
Dañoo mën làmb de.
Góor gi xam naa ko def na 3 ans benn la mës a jox téere.
Ok.
Dem na ba ne ma boo julleetul du ma la jox sama ñaan. Kon tey ñaan ko ne la amut daa fekk da ngaa gis du ko mën a ñaan.
Ok.
Amet barke Seydina Mohamed gis naa làmb joo xamante nii ku mbër bi dañ koo jekk war koo daaneel jël bu rëy moom mbër bi ba mu leer ci boppam. Billaahi bi ñëwee ci góor góor gi dana ma dañ koy daan, man maa dem ci góor góor gi ma dañ koy daan, ne ma waaye naa la jox lii boo àggee day daan. Waaye li gën a garaaw Modou Lo Siteu lu ko gën a dëgër.
Xam naa ni boobu nga ci boobu ngay wax.
Non du non bi ma la wax Modou Lo Siteu, bi ma la wax saison ren bi la, bi ma lay wax ci saison ren bi du Modou Lo Siteu de, ci saison ren bii la. Mbër bi ci boppam bi mu ñëw ci man da doon jooy, barke leeru alxuraan da doon jooy.
Ndeysaan.
Yaayam ak fu ne dem nañ fu ne ñu war koo daan, mu ñëw si man, ma ne ko fay ma nangam, barke Serigne Saliou mu yëkkati liquide jox ma, ne ma su ma daanu ñëpp dinañu déglu te di ma def sama xas, ma ne ko waaw, bu yaayam toog billaahi wallaahi ma dem góor na ma daan, mu ne ma day daan insha allahu rabbi. Ren benn defet laa mooy jogay, benn defet gisoon naa ko, benn defet laa mooy Balla Gaye 2, mais amaatuma defet.
Te defar ba gisoon nga ko.
Kon man sëriñ yi mooy
Am na solo diggante Franc techniquement ñu jeexalee foofu ak Eumeu Sène techniquement ci wàllu bëri ñoom ñaar.
non waaw non Franc lëg loo ko bañ bañ da koy nangul mën a daw wala bu raw gudd lëgam.
Rukum daje ñaari doole yi ñoom ñaar lan moo fa feeñ tey? Waaw guddul noppam.
Mais mooy Franc bu ñu waxul ay waxu gàllaaj waxuñu dara, man farlu ma ko, mais li ma la mën xamal mooy athlète la.
Waaw dëgg la.
Li sport laaj da koo def ba pare, mooy day entraîner, dafa sérieux te xamalal mooy sport mooy yàlla moo yàlla amee man mi sax muy seq dara. Yàlla ki gën a gëm affaire bi lay jàppale, mooy dafa gëm boppam, am excès de confiance bu muy dégager ba pare, gëm na ne làmb ji faraluñ ko waaye mu dafa gëm boppam te gëm na ne yàllaa yu ñëpp yàllaa fi ne, mooy day entraîner, am na doole, pare na, blessé wut, indi excès de confiance.
Ok. Toll na fa Yékini tolloo nag Modou Lo
Toll na fa Yékini tolloon, toll na fa Balla Gaye tolloon na gars yi, toll na fa ak moom.
ba xeex du ci am ndax nag des fois nag mbir di nga téye dara ñu samp la ci làmb nit ñi di la xeex yu mel noonu.
Non mooy dama ne waaw dama ne yàlla yor ñëpp. Man mii daaw ba ren ak difficulté ba ne dund naa ko fii, mais yàlla bu weddiwul mënoo ko tus. Dama ne la yàlla mooy borom faxaali li maa yurit, bu àdduna bépp mànkoo di la sot di la jam ay balakatiir, yaa ngi dégg nga saxoo falaax ak naas, yàlla yor ñëpp.
Daanu Eumeu Sène bi lan moo naka nga gisee
Bettu ma, daf ma bettu, ndax man li tax ma xam ne du ma xëy def fii dem kër jogay yendu fa ba pare ma ñëw dem fële añ ba suur lakk lekk samay lakk jën ñëw xam nga sulaase teg sama café sama gerte caaf.
boobu xam nga ndam li fi muy féete bu yàgg.
Ah oui seetaanu ma ko, xam naa ne day daanu.
Mais tey Eumeu niñ ko daane nag 5 est-ce que mën nañ ko daane mbëru mag dañ ko daan ba toog ci kawam tey.
Dara bettu ma si, dara bettu ma si, wallahi dara bettu ma si. Ñi ma àndal tey Balla Gaye bi ñu toogee dama dikk mu ne ma noo gisee làmb ji, ma ne ko ma laa faral waaye dañ koy daan. Ah oui mooy li ma la wax, man lu ma la wax ay preuve laa leen waxuma ay comme xam nañu dañuy wax sax di junjee àdduna yàllaa ko moom.
Ëllëgu Eumeu Sène ndax xale yaa ngi rey mag ñi fi mu ne bu yàggul dara waaw.
5 tonnes nag numéro bi 76 635 76 635 10 78.
Sa numéro moom léegi ñëpp min nañ ko ci réew mi. Sa numéro mooy sa détente yow ñëpp ku la xool la xam sa numéro.
Waaw 76 635 10 78 mooy numéro si.
Ëllëgu Eumeu Sène ci làmb ndax xale yaa ngi bëgg rey mag ñi di léegi.
Waaw ëllëg am na seen moo ko Ada Fass làmb ju neex la, làmb ju neex la.
Maag aada
Waaw làmb ju neex la, mënut a bañ Ada, amu wërta bàyyi, dese na xaalis ci làmb, na bëree, na jël Ada.
et puis mbër mu am hygiène de vie la waaw.
Oui non vraiment da ngay xool ne tey ñaar ñi moom Am na hygiène de vie, mooy Modou Lo ak Eumeu Sène.
Eumeu Sène, ndeysaan.
Waaw, vraiment, ndax li tax ñu tenir ba egg si fii nii, Eumeu Sène tey li mu bëreeg Franc, nit musu ko bëreeg Franc. Temps bi mu bëreeg Franc, nit musu ko bëreeg Franc. Loo ko may?
Waaw.
Mooy hygiène de vie, gëm boppam, entraîné, sérieux.
Ok.
Tey am na moromam yu bari yoo xam ne tey wala booy yi nii ko jam Eumeu Sène da ngay lekk de. Eumeu Sène da ngay day lekk booy de. Mais tey moo ko Ada Fass lamb ju neex la quoi. Tamit ñu ngi koy encouragé te moom moo xam ne Yàlla mi muy jaamu moo fi nekk. Moom dañuy war ne ku gëm Yàlla di dem Màkka ak nangam.
Waaw.
Kon na gëm ne Yàlla moo ko teg nattu.
Ok.
Yàlla suñ borom rek a man gan amet. Yàlla moo man xarit. Yow soo ma seetsee dama lay ganal def nu ne, mais Yàlla ki mu bëgg, li nga gën a bëgg la lay xañ. Kon faaw mu delloo si xelam, gëm ne Yàlla suñ borom mooy dogal, xam ne Yàlla suñ borom moo ko xañ, kenn xañu ko. Comprendre? Gëm ne Yàlla mooy ñëpp. Bu mu saalit, bu mu découragé.
Bu mu découragé wu. Eumeu champion la.
Ama champion nga.
Champion ñu ngi koy encouragé, waaw.
Comprendre? Xam ne Yàllaa yor ñëpp, bul def loolu, gëmal sa bopp.
Ok. Ok.
Defaat retour bu am solo.
Incha allah.
Tey yow boo xoolee si Balla Gaye 2 da ngaa war a gën a toog.
Waaw.
Da ngaa daan Balla Gaye ñaari yoon. Ba pare yaa ngi des si làmb, am hygiène de vie, jàpp ci booy yi. Daa daan Sa Thiès bu yàggul.
Bu yàggul dara.
Bi ngay daan Sa Thiès, Sa Thiès daa soxla. Nga jàpp Sa Thiès daan ko avec plaisir, avec la manière. Kon pourquoi ça Yàlla mi ko mayoon contre Sa Thiès mënu ko xañ contre Franc? Franc bisa ngi ñëw dinañ ko daan ba mu yéemu.
Moom Franc.
Oui, non Yàlla, non Yàlla mayul kenn leen mu continuer.
Franc est-ce que sampuñu ko?
Non, dëgg ma.
Waaw.
Yàlla suñu borom rek moo dul jeexal. Mais dama ne la même luñ ne samp samp bis dina ñëw, loolu Yàlla mayul kenn lu dul jeex, munu ne.
Ok. Ëllëgu Franc ci làmb.
Tubaab nee na rien impossible, lu mënta ne amul, waaye am na yoo xam ne mënul dee suul sa bopp mënta nekk.
Franc contre Sa Thiès.
La mënta bañ Franc.
Boy Niang. Franc Boy Niang.
Franc mooy waa Pikine dañoo war a génn ngemb boo ñaam rek Franc.
Tapha Tine. Ah. Boobu nag Pikine nag faaw ñu génn.
Loolay teg jeexal.
Premier ministre bëgg daan ñëpp, président daan ñëpp, premier ministre bëgg daan ñëpp.
Ah, loolu de mooy teg jeexal moom, teg jeexalaa teg jeexal.
Ah, Franc fu mu jëm ak mbër yi?
Waaw, Franc mu champion la, mooy li ma la wax, day entraîné, daa athlète la quoi.
Ok. Am naa mbégte ci yow, lan ngay tàggatoo?
Delloo la ko bu baax. Di sant nag koo xamante ni mooy li may wax te ko bëgg. Dama gis ay taalibeem di ma woo di wax nangam, mais nekkul ne man ba may suivre si Moustapha damay si mooy si Moustapha si Moustapha si Moustapha si diin wala Moustapha si daat.
Serigne Moustapha Sy Al Mourchid, ndeysaan.
Man murit laa, man mosuma dem Tiwaawan, li may wax chaque jour.
Waaw.
Sama yaay murit la, sama papa murit la, mais Serigne Moustapha Sy dama ko bëgg. Borom Moustapha si diin wala Moustapha si daat, Yàlla xam na ni dama koy suivre, dama ko tekki sama kanam di ko xool, di ci def leçon morale bu baax, ci dëggu gi, ci am fulla gi, ci am fayda gi, ci gëm boppam gi.
Ndeysaan, ndeysaan. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Xam nga Sëñ Moustapha daal ku ko bëgg laa, te bu ma sañoon képp koo xam ne gëm nga ne war nga maa wanale ak sëñ Moustapha, nga wanale maa ngi moom.
Di nga ko am incha allah.
Ñëwuma ngir pour mu may ma xaalis, na leer.
Di nga ko am, waaw.
Man damaa ñëw ngir sàkku si moom ñaan ak bëgg gi ma ko bëgg, ma confirmer ko ci kanamam. Te xalo billaay walaay képp ku ma boole moom loo ma laaj dinaa la ko jox ngir bëgg ma ko bëgg quoi.
Incha allah, incha allah. Kon naa la jéem a lijjanti loolu ba ndax ma mën a lekk sa xaalis.
Sëñ Moustapha daal ku ko estimé la. Waaw, lijjanti loolu. Sëñ Moustapha daal ku ko bëgg laa, bëgg naa ko lool te Yàlla tax quoi.
Baax na, waaw. Jërëjëf, kontaan naa ci yow.
Jërëjëf, kontaan nañ trop.
Jaajëf.